Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim wa rasulil azim sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi. Yaa himmata cheikhi uxduri lana bi haza almahdari wal taxti fihi bi nazratin taxti lana bi safari. Asalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk daayira Nuurul Basar fi matxi Seydil Bachar, ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan jàmm, yërmande ak barke muy sax daroo lagaat si képp ki ni si ñun. Ñu ngi leen di ziyaara, di ñaan Yàlla mu nangul ñu ko, def ko muy ndolleeku saa su ne. Ñu ngi leen di ndokkeel itam ci bés yu barkeel yi ñu nekk. Seen mbokk, seen àndandoo ci Yàlla, Amadou Yoro Ndaw, mooy ñëwaat ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko jagleel téere bu barkeel bii di Ruuxul Adab, di téere bu Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Ibn Abdallah At-Tijaani taalif si jamono yi nga xam ne mi ngi am 21 at jàpp 22 at, di téere gu barkeel goo xam ne riche na, waaye làmmoo na ay jàngale yu kawe yoo xam ne aju soobu gi bu si jàppee rek mën naa dem ba jot lépp luy càkkutéefam ci yoon bi. Tey nag ñu war a dugg ci darsi numéro 6. Baay radiyallahu taala anhu mi ngi jàngale ay jàngale yu am solo yoo xam ne dina tax taalibe bi mu xam naka la war a dundee ci feeñuwaay yi nga xam ne mu ngi koy dikkal si ay tajliyaat yu wuute. Baay mi ngi wax ne iza raayta mazharal jamali la tataxa wa arda mazharal jalali. Baay mu ne iza raayta, jamono boo gisee mazharal jamali, feeñuwaayu taar, te nga toog rek mbir yi di la dikkal sil, mbir yi neex lool, amuloo benn jafe-jafe, loo xëcc mu wuy si la, loo woo mu wuy si la, lu sori woon sax jege, lu dëgëroon mu jee nooy si yow, mbir yépp daal macha allahu rabbi muy feeñuwaayu taar bi la Yàlla feeñ. Mu ne loolu bu amee laa tadaxa, nee na bu mu la bewloo mukk. Li nga war a def mooy sant. Bu ñu fàtte, waxoon nañ ci dars bi weesu ne xéwal yi bu ñëwee dafa am nooy def pour tënk xéwal yi, ndax néew na bi xéwal yi demee ba pare mu ñëwaat. Ñu ne ko naka la ñuy tënkee xéwal yi, naka lañ koy takkee yow baay? Mu ne xéwal yi yaa ngi koy tënkee si bu mu sant Yàlla. Donc ñu ngi toog, Yàlla mi ngi ñuy feeñu ci mazharul jamaali, ci feeñuwaayu taar, amuñ benn jafe-jafe, mbir yaa ngi neex macha allah. Mu ne laa tadaxa, nee na loolu bu amee bu mu la bewloo, li nga war a def nag mooy sant. Te sant nag du toog rek da wax alhamdulilah, waaye sant dafay dem ba egg si jëf, sant dafay dem ba nekk ci xaal. Ki nga xam ne moom xam-xam laam, santam dafa nekk mu jël xam-xamam bi mu partagé ko. Ki nga xam ne dafa am ñaar, mu gis na moromam bii di jullit amul dara, kooku santam moom mooy jël mu jël benn mu jox moromam boobu. Kii nga xamante ne ni dafa am xel gu rafet, xel gu ñaw, santam moom mooy mu partagé. Kon sant Yàlla dafa nekk loo xam ne lu yaatu la. Amul kenn kenn koo xam ne mën a toog rek mu ne man du ma sant Yàlla ndax Yàlla defaruma xewal. Ku toog rek nga xool sa jëmm, am na loo xam ne Yàlla defaral na la ko muy cër goo xam ne yow ko si yaa ko moom, ci loolu war nga si sant Yàlla. Moo tax bàyyi mu ne ñi nga xam ne ñoo war a sant, ñu bëri sant ñu, te ñii sant itamit lu tuuti la ñuy sant. Loolu moo waral déséquilibre bi am ci àdduna. Waaye ñëpp muñ doon sant Yàlla rek, moom mooy sant Yàlla si jëf dëgg-dëgg, da ngay gis ne équilibre dafay am. Moo tax bu ñu bew, bàyyi mu ngi ñuy jàngal kon bew baaxut. Waaw, bew baaxul. Bàyyi mu ne iza raayta mazharal jamali la tata, neem dikkal na la feeñuwaayu taar, nee na bu mu la bewroo, waa arda na nga gërëm wala gërëmal mazharal jalali, feeñuwaayu màgg ak Yàlla. Mu ne nag bu fekkee te ne Yàlla nag daf laa feeñu feeñuwaay goo xam ne feeñuwaayu màgg la, mooy nga toog nakkar yi di ñëw, natt yi di ñëw, musiba yi di ñëw, balaa yi di ñëw, mu ne ah gërëmal, gërëmal. Gis nga li jàngale bu doy waar la. Ñun nag aarif yi ñun ñëpp, taalibe yi ñun ñëpp dañuy gërëm Yàlla rek, dañuy sant Yàlla rek bu mbir yi neexee. Mais mbir yi bu nakaree rek ñu caalit ba nges ne déedéet du noonu. Mbir yi bu neexee da ngaa war a sant, waaye nag bu nakaree waxul sax muñ, waaye dangaa war a gërëm. Wa arda la wax, dangaa war a gërëm, dangaa war a gërëm mbir bi, ndax ñaari yëpp yéegukaay la.
Yàlla léegoo léeg dafay nattu aarif bi, dafay nattu walliw bi si ay feeñuwaayu taar, di ko nattu si ay feeñuwaayu taar ngir muy sant mu koy yéegal, muy sant mu koy yéegal, ba yéegal la ko nag ci kamal yettu aarif bi mat sëkk. Am na ci ay walliw yoo xam ne Yàlla daf leen di nattoo si ay feeñuwaayu jalaal, mooy ay feeñuwaayu nattu, ay musiba, ay tiis, ay balaa, muy métti ñu koy muñ, muy métti ñu koy muñ, muy métti ñu koy muñ di gërëm ba keroog Yàlla yóbbu leen ci feeñuwaayu kamaal ñu mat sëkk. Am na ñoo xam ne nag Yàlla si ñaar ñii la leen di valse, daf leen di nattu tey si ma feeñuwaayu taar ñu sant, suba mu nattu leen si feeñuwaayu bi nga xam ne mooy feeñuwaayu màggaayam gi, mooy mu won la ay tiis ak nakar, mu ne loolu boo amee yow nga gërëm rek mu yéegal la ci kamaal yetu nga mat sëkk nag. Donc lii lu am solo la. Donc ñetti nit yi ñoo am wàllu bi Yàlla ci jamaal yetu dong la koy teg, kii si jalaal yetu kese la koy yéegee, kii nag si ñaar yi la koy yéegee. Moo tax sufiyanke ñoom dañ doon wax ñaari feeñuwaay yi, muy feeñuwaayu jalaal ak jamaal, ñoom dañ ko jël rek def ko muy fas boo xam ne waruwaay la pour àgg ci Yàlla. Bu ñu yeewoo suba teel dañuy ñëw rek jël fas bi rek jëkk dem seen yoon. Gis nga mbir yi foofu la war a toll. Kon donc duñu war a xam Yàlla, xàmmee ko, ràññee ko si ñaari feeñuwaay yi, ba nga xam ne bu si dëgg bu si dikk rek du ñu gëlëmloo te du ñu ëlëbloo, diñ ci mën a dund Yàlla. Bàyyi mu ngi continuer, mu ne fa kullu za amrul ilahi yusda xad jalla an yutaaba fi ma asda. Mu ne fa kullu za, képp si lii mooy ñaari feeñuwaay yëpp ñu wax ni, mu ne amrul ilahi, mu ne ñaari feeñuwaay yëpp mayu Yàlla, maanaam mbiru Yàlla la, mbiru Yàlla la, kon yow bu ko dàq. Mu ne yusda, Yàlla moom moo koy joxe, xat jàlla moom bi nga xam ne màgg na, an yu taaba bul yedd, bu ko yedd mukk, fii ma asda sala mu feeñal. Kon Yàlla ñaar yi nga xam ne mooy feeñuwaayu taar ak feeñuwaayu màgg, muy nakkar yi ak bànneex yi, mu ne amrul ilahi mbiru Yàlla la, yusda moo koy joxe, xat jàlla màgg na moom Yàlla, an yu taaba bul yeddeef ko, fii ma asda ca la mu feeñal. Bul yedd mukk Yàlla ne waa lan moo tax Yàlla mu def ma li, lu tax Yàlla mu jox ma nakar bi, lu tax Yàlla mu teg ma ci situation bi amaguma lii ba tey, sama moroom yi am nañ lu tax man amaguma lii, lu tax kii am na lii man amaguma lii, donc lu tax, lu tax, lu tax? Mu ne déedéet, bul yedd, bul yeddeef lii. Ñun ñëpp ku natt sa bopp rek da nga gis ne daf lay dikkal, waaye Baay mu ngi lay dundaloo ak tumaa ñi nëttu nga xam ne Baay mu ngi koy jàngale di wax ne xaqiqatu tumaa ñi ne moom mooy lan, xaqiqatu tumaa ñi na anda tatamanna zawala ma kaana aw wujudu ma lam yakun, mooy nga dem ba nga xam ne mbir yi li fi xas a nekk yow doo ittewoo pour loolu mu jóge fi, te li fi nekk gut nag doo ittewoo pour mu nekk fi, yow da ngay gërëm rek li nga xam ne moom moo fi nekk. Waaw, kon doo fi nekk di yedd sama doom bi dafa dee, lu tax mu yóbbu sama doom, lu tax yóbbu ma, ndeysaan. Daf ma dal si semaine bi passé rek, ñu dugg benn si benn bërëb, benn mère di jooy ndax dafa am doomam koo xam ne moom kese la, fils unique la, doom gi am master 2. Mère bi nee na li ma amoon lépp si ay alal ak takkaay ma jaay ko, mu dem Europe tey, egg tey, suba mu génn àdduna. Gis nga, moo tax lu nit di xëccoo rek na fekk mu gërëm ko, ndeysaan, na fekk mu baax ci moom. Mu ne ma man benn bi rek laa amoon, muy Ibrahima, moo nekkoon sama àdduna, moo nekkoon sama yaakaar, li ma amoon lépp investir naa ko ci moom, am na master am, ndeysaan, mu dem Europe dem ba tey la àgg génne àdduna tey. Xoolal ma lii rek, mu ne lan moo tax Yàlla mu yóbbu ko, lu tax Yàlla man yóbbuwuma? Waaye fa xaalu li maa yurid, Yàlla moom mooy def lu ko soob, Yàlla moom mooy def lu ko neex, ndax moom moo xam te ñun xamuñu. Moo tax mu ne bul ko yedd mukk. Waaw, bul yedd, bul yedd toog di naan lu tax lii, lu tax lii, lu tax lii, lu tax, parce que Yàlla xam na te yow xamuloo. Lii kott la, lii dong la, lii rekk la. Waaw, Yàlla léppam yërmande la. Xataa bu la tegee feebar sax nga xamante ni feeñu waayu jalaal yetu la, maanaam daf lay wan dara si ay naqar ak tiis, boo xoolee ci biir yërmande mi ngi ci biir léppam lu mu def rek yërmande. Xataa Covid 19 bii sax mu ngi teg ñun ñëpp, yërmande mi ngi ci biir. Moo tax boo demee si Jawharatul Kamal fi da nga gis muy wax ne allahumma salli wa sallim ala ghayni rahmati arrabbaniya, mooy yërmande gi nga xam ne yërmande rububiya bu yar nit. Tey soo xoolee Médecin bi bu ñëwee di la faj, dafay opérer sa tànk wala daf lay piqûre, ndax da ngay nekk di wax ne waa kii daf may lor, lu tax mu may def li? Déedéet, parce que daf laa bëgg faj. Yërmande moo si nekk, yërmande googu moom mooy mu faj la. Xattaa yaay sax léegoo léeg yërmande moom mooy nekk si digganteem ak doomam, mais léegoo léeg yërmande googu mun naa lor doom gi, parce que maam wala yaay mun naa yar doom ba du ko wax dëgg, te yërmande googu mun naa lor xale bi. Waaye nag Yàlla moom yërmandam rahmati ar-rabbaniya dafay yar, yërmandam gi njëriñ dong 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 kot rek moom moo si nekk. Moo tax mu ne bul yedd te bul yedd sa bopp te bul yedd Yàlla. Mu ne Baay mi ngi continuer kon di wax ne laa tataallaman, bul mettitlu. Gis nga mi ngi ñëwaat encore, bul mettitlu iza raayta, neem gis nga, iza yatal xalq, lor ak mbindeef yi, neem gis nga lor ak mbindeef yi. Baa ngees mu ne bul mettitlu lisa, ndax lii, ndax loolu, ndax loolu mbindeef yi xulixta moo tax yow ñu bind la, moo tax ñu amal la. Gis nga de, loolu mbindeef yi moo tax ñu amal la. Donc neem yow toog nga léegoog léeg nga gis nit yaa ngi lay lor muy ñëw ci yow. Lii tamit mu ngi lay jàngal al ixlaas. Ixlaas mooy lan? Baay dafa wax ne mooy antara al amala la minka wala ilayka wala lakk. Moom mooy nga dem ba nga xam ne gis yi, jëf yi yow doo ko gis. Donc moo xam lor la, moo xam lu baax la, mu bàyyi ko si nit yow doo gis loolu. Kon fële da ngay jeex si jëmm gi, waaye fii nag da ngay jeex si jëf yi. Gis nga mu ne kon bul gis, bul mettitlu, bul mettitlu benn yoon lor ak mbindeef yi, neem gis nga ko mi ngi ñëw si yow. Mu ne ndax lisa, ndax ngir loolu mbindeef yi di la lor, xulixta, lii moo tax ñu bind la. Donc Yàlla daf laa bind ngir lor yooyu ñu am njëriñ, ñu wàcc si yow. Waaye bu wàccee si yow nga sant ci Yàlla, bu wàccee si yow nga gërëm ngir mu yéegal la. Donc lii moo tax. Waaye am na beneen xikma bu si nekk. Xikma googu mooy lan? Mooy daf laa bëgg jokkaleeg sa borom. Moom la lay wax fii di wax ne, di wax mu ne ajara fal la. Waaw, moom lay wax fii di wax ne mu ne ajara dawal na moom Yàlla, ala dawal na moom Yàlla ala haza lor gi minhum, mu bàyyeeko ci ñi lay lor, li Yàlla tarkana ngilu bul jéng ilayhim jëm ci ñoom. Bal li fi nekk Yàlla dafa bëgg farkaana nga jeng ilaa, nga jeng lil ilaahi jëm ci Yàlla. Nit ki léegoo léeg dafay toog mbindeef yi di ko lor, ñi ko gën a jege sax léegoo léeg si lay gën a jóge, ñoo xam ne defaral nga leen teraanga, ñoo xam ne jëriñ nga leen, ñoo xam ne say jege ñaale lañ, ñi lay lor, lor bi di bàyyi ko si ñoom di jëm ci yow. Mu ne lii bu amee nag, mu ne bul métti lu lii benn yoon, ndax lii moo tax ñu amal la. Lu tax? Mooy ndax ajara Yàlla dawal na alxaza li nga xam ne moom mooy lor gi, minhum mu bàyyi ko ci ñooñu di la lor ñëw ci yow. Lu tax? Mu ne parce que dafa bëgg rek yow nga éliminer leen. Tey boo toogee yaa ngi ittewoo woon ay nit yi nga xam ne dañ laa jege, Yàlla jékki-jékki rek ittewoo sa xol bi ngir sa xol bi mu jox ko moom borom bi, nga xam ne kenn du nekk sa diggante ak sa borom. Yàlla jël ay lor dawal ko mu bàyyi ko si mbindeef yooyu di ñëw si yow. Su boobaa nag yow lan ngay def? Dootoo jàng jëm si mbindeef yooyu. Li ngay def lan la? Mooy da ngay jéng jëm ci Yàlla. Yàlla lii la bëgg mooy sox, maanaam yow dootoo amati benn recours si nit yi, ndax da ngay xamante ne ni nit yi mënuñ la dara, li la mënuluñ la dara. Li nga xamante ne ni yow sa teraange si fu mu nekk fenn kese la, moom mooy ci Yàlla. Moo tax lii bàyyi daa daan wax, dafa daan toog rek di wax ne xol yi nañ ko génne lépp loo xam ne nekkut Yàlla, bi maanaa luy tiis, luy siis, luy nakar, luy iñaan, luy soxor, lépp loo xamante ni feebar la, bëgg àdduna rëy, mu ne da nga ko génnee ci sa xol bi. Lu tax? Parce que xol bi fa palaasu faydu la, te faydu gi foofu la war a placé. Yow nag mbir yooyu boo ko dugalee sa xol rek, Cheikh Ibrahima Niass mu ne faydu bi su ñëwee du mën a dugg. Wa taati xariban faydatul xatmi hayhu bi tafriqi al axyaari fa taxza bi mawdixi fa inna al gawaanixi xatmu lixna bi xayriha ala fafrixuha taltaxu kula anfaaxi. Ndax faydu gi Place am mooy xol gi. Xol gi nag leneen lu dul Yàlla bu ci nekkee rek faydu gi su ñëwee du mën a placé wu. Baay Ñas nag mu ne Yàlla dafa def nit yi ñu lay lor. Lu tax nit yi di la lor? Te en général ñi lay lor mooy say jege ñaa la, say proche. Mu ne dafa def loolu ngir yow nga jéng jëm ci Yàlla, bañ a jéng jëm si nit yi. Waaw, ndax ki lay lor doo jéng jëm ci moom, waaye dañ ko fa ba dem si nit yi. Te ñaareel nag ñi la gën a jege nag, soo xoolee yonent sallallahu alayhi wasallam, ñi ko gën a jege ñoo ko doon lor. Soo xoolee Cheikhna Tidiane, yonent bi fu mu juddoo, màggee fa, yaroo fa, fa la bàyyee ko muy Màkkatal Mukarrama, gàddaay dem. Soo xoolee Cheikh Tidiane, ñi ko gën a jege tamit ñoo ko doon lor, muy waa dëkkam, moo tax Algérie la bàyyeekoo gàddaay dem. Soo xoolee Cheikh Ibrahim Niass, ñi ko gën a jege moom it si këram ga, marsaxoo jil ci jaaxaaren axrajoni min makaani duna zanbin xayra ani xumbu taaxa fi jinaani, moom it gis nga génne nañ ma sama kër baay, loolu ñu ko gën a jege ñoo ko mën def. Sànni nañ ma xeer, xotti nañ sama yëre lépp ngir bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tey anamu? Xoolal suñu sëriñ tamit al amin. Donc soo xoolee chaque jour rek noonu lay demee. Waaye Yàlla dafa bëgg rek yow nga bañ a jéng jëm ci ñooñu di la lor, nga dem ci Yàlla. Boo delloo ci Yàlla nag, Yàlla yëkkati la, daf la nga nekk sang, nga tiim ñëpp. Waaw, moo tax mu ne bul métitlu mukk ci lor yi nga xam ne mi ngi bàyyeekoo ci mbindeef yi di ñëw ci yow, waaye na nga jeng jëm ci ki nga xamante ne moom mooy Yàlla subhanahu wa taala. Donc fii lañ koy yemale. Partie bi am na solo lool ndax ay leçon de morale la yoo xamante ne dafay gunge taalibe bi ci doxinam ak si jëflantem ak mbindeef yi ak si naka la war a gisee jëf yi itam yi nga xam ne mi ngi dikkal di ñëw ci moom. Dañ koy yemale fii, incha allahu rabbi. Bu ñu ñëwaatee ñu continuer nem som na Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.